هديتني ربي بسر وعلن زازات عني عداك.
Yéen a ngi ànd ak Daaru Minam Sanc Bakka TV, seen télévision bi leen di yegge bépp xibaar yu wér te wóor.
باركت لي في من جلا وما سكن.
Daaru Minam Sanc Bakka TV jóg di leen gindi ak a yee sax ci jàng ak jàngale.
ملكتني ما
Daarul Minam Sanc Bakka TV def naa ko muy sama yitte, di leen ñaan ngeen abonné ci chaîne bi, bés cloche de notification bi ngir jot yeneeni vidéo ci tàng tàng bi.
بك كرم سفرت جملة خلاتي.
Mouhalim Info ñu leen nuyuwaat baax, di leen siyaar. Image yi ngeen di gis mooy delloo gi ñu doon delloo lenn ci doomi Niger yi nga xam ne dañoo ñëwoon fii Sénégal, nekk ay nit ñu mbooloo mu bari, te nee ñu dara andiwu leen fi woon lu may fas yéene fee toog di yalwaan. Di loo xam ne fan yii gisoo ngeen vidéo bi ñu dugaloon, ngeen gisoo leen ñu nekk ci mbedd Dakar yu bari lool lool lool. État bu Sénégal nag daa jëloon dégal pour delluwaat leen seenum réew, commencé na koo amal démb, ndax démb lu toll ci 580 personnes delluwaat nañ leen seenum réew, ginnaaw bi nga xam ne réewum Niger ci boppam ñoom ñoo luyee ñaari avion, avion yu mag, ñu mën cee yëpp ñi ci ñëwoon delluwaat leen. Seetlu nañ na nag ñi ñëwoon ay xale bari na ci lool, nga xam ne dañoo bëggoon bu ñëwee andi leen fi ànd ak seeni yaay di leen yebal xale yi ñuy dem di yalwaan di leen andil, di image yu triste waroon na réseaux sociaux yi. Ñoom ñooñu nag état Sénégal dafa jël dogal delluwaat leen seenum réew, ba tax na sax démb ci guddi rek gis nañ ne am na benn avion boo xam ne dem na, boo xam ne nee ñu ma nga àgg ca Niamey di capitale Niger 1h20, di dëppoo ak 0h20 ci seenum réew di Sénégal. Démb la wàcce atterrir foofa ci seenum réew di Niger. Nga xam ne nee ñu toll ci 580 personnes, maanaam 580 nit ñoo nekkoon ci avion bi njëkk a dem. Ñuy xaaral ne benn avion bi nga xam ne moo war a jël ñi ci des yóbbu leen. Sénégal nag ñoom mënuñoo nangu daal ñu mel nii ñëw ci dëkk bi, ñu ne daal dara indiwu leen fi lu may bëgg a dëkk ci dëkk bi, def ko dëkk bu yaanukaay, nekk Dakar di yalwaan, indi ay xale. Di loo xam ne itam autorités yi Niger yi naqari nañ ko lool, naqarul nañ ko lool, ndax nee nañ lii ñi koy def dara taxul ñu koy def lu may dañuy jël xale yi di leen sàcc, di leen yóbbu ci réew yi nga xam ne ñooy suñu dëkkandoo ak ñoom, di leen fa yóbbu ne dañ leen di jàngal, alors que jàngalu leen, dañ leen di jariñoo, di leen yalwaan loo. Bu ngeen xoolee image yi, ay xale yu ndaw ñoo ci nekk. Xale yooyu nag mooy xale yi nga xam ne bu leen indee dañ leen di bàyyi ci mbedd Ndakaar yooyu, mbedd réew yi ñuy nekk di yalwaan. Waaye nag Sénégal daal, état bu Sénégal delloowaat na ñëpp, jël na dogal delloowaat leen lu mat 580 personnes, 580 ñi delloo na leen démb ci guddi, te ñi ci des tamit daan leen delloo balaa moo yàgg fële ci seenum réew di Niger, ginnaaw bi nga xam ne seenum réew ñoo luyee ñaari avion. Ñoom nag ban àggee ca réew ma, ñi nga xam ne ñoo di autorité ñoo leen teeru foofee. Waaye autorité daal li nga xam ne mooy dafa am ñoo xam ne dañoo nekk ci réew mi di jël ay nit di leen jariñoo, leen yóbbu ci àll bi di leen jariñoo, di leen yalaanloo, te ñooñu ay jëfkat yu ñaawteef lañu. Loolu nag daañu ci taxaw bu baax a baax, di loo xam ne lu yéeme la, waaye état Sénégal daal def na ci taxawaay bu mat sëkk, te mooy delloowaat na leen ñoom ñëpp seen réew. Mouhalim Info.